Day sacrifier Sonko pour mu bañ a nekk candidat, pour Khalifa Sall nekk candidat. Waa Taxawu ñoom pare nañ pour voter loolu.
Naby Vision.
Abba Mbaye, yow mën nga génne sa làmmiñ kàddu bu nekk ba mu des démb kàddu bi nga génne Assemblée nationale. Kàddu war la. Kàddu bi nga génne démb kàddu war la. Da ngay nangu ni bu dul woon Sonko, écharpe bii doo ko mës a takk ci àdduna. Yàlla moo la fal, mais da ko jaar la ci loxo Sonko, kon nangu ko. Da ngay nangu ni Yàlla moo la jox li nga doon tey, mais da koo jaar la ci loxo Sonko, kon na rafet. Am na yenn kàddu yoo xam te ni sax yow yaa waroon raisonner Khalifa Sall. Yow waroon nga bokk si ñu war a raisonner Khalifa Sall, waroon nga bokk si ñu war a raisonner Barthélémy Dias.
Naby Vision.
Baax nga nag, mën nga jàppale doomu aadama, kooku dañ la koy nangul, parce que bëri na si Saint-Louis ñoo xam te ne tëdd nañu feebar, grâce yow yaa tax ñu amaat espoir, parce que li nga jiite Dakar muy social bi, yaa ngi siy dimbali waa Ndar, ñi feebar ñi yaa ngi leen di jël en charge, inondation yaa ngi si doon dugal say loxo, yu bëri dugal nga ci sa loxo, kooku dañ la koy nangul. Nit ku baax nga, mais leen dafa nekk si yow mooy arrogance, rëy, jàpp ni yaa gën yëpp, jàpp ni sa famille moo gën Saint-Louis, famille bu fa judd jàpp ni sa famille moo fa gën. Yow kese ak sa famille mun leen am dara Ndar, yow kese ak sa famille munu leen gagner dara Ndar. Fokk doomu Ndar yëpp booloo nekk benn pour nga mën a am dara. Léegi nag yow actuellement nii da nga yàqal sa bopp la nga xam te ni ëllëg tey ji mënoon nga ko nekk, muy li la tey nelaw, muy maire de Saint-Louis. Tey da nga ko yàqal sa bopp. Tey sans coalition Yewwi Askan Wi, sans Sonko, fan ngay nekkee maire? Fan ngay jaar? Fan ngay jaar pour nekk maire Saint-Louis? Tey lii ñuy def nii, bu ci Yàlla nee, bu ci Yàlla bu Yàlla nee bu antuwul tey ba Sonko nekk fi président de la République, gisul Assemblée nationale bi, kañ ngay amaat ndombal tànk? Kañ ngay amaat ndombal tànk? Kon Abba na rafet.
Naby Vision.
Na rafet. Gis nga réew mii, ku sunu borom ku mu ne di nga ko jiite, di nga ko jiite. Kon rafetal leen ko. Lu mu metti metti, Macky mii day dem. Lu mu metti metti, Macky mii day dem. Te ki ko fi wuutu kenn xamul kan la, te ki ko fi wuutu kenn xamul nan lay ñëwee, kenn xamul ban melokaan lay am. Kon na rafet. Sonko mii ngeen jël bëgg ko def agneau de sacrifice, Sonko mi ngeen jël bëgg ko jël yaakaar ni moom mooy dof bi nga xam te ne da ngeen war a jaar ci kawam jàll. Wallaahi lazim, am na yenn yoo xam te ne nit ku ko nar di ko def sax suñu borom du ci ànd. Am na yoo xam te ni nit ku ko nar di ko def sax suñu borom du ci ànd. Mais aussi jot na Pastef ngeen jël seen matukaay ci coalition bii di Yewwi Askan Wi. Nee naa leen PUR kese moo jar a àndal. Man gas maa ko wax, PUR kese moo jar a àndal. Bu dee liggéey la, kenn dàqu leen liggéey. Bu dee jom la, kenn ëpp leen ko. Bu dee fula la, kenn ëpp leen ko. Bu dee kàddu la, seen kàddu sëriñ duñ ci teggi virgule. Lu leen seen sëriñ wax loolu la ñuy def. PUR kese moo jar a àndal. Mais à part PUR, lépp lu ngeen gis rek xam leen ni mënoon na nekk. Sonko vous a tout donné. Li mu waroon na yéen yëpp def na ko, lu mu leen waroon jox yëpp jox na leen. Tey moom mooy le grand perdant, parce que mairie yi ngeen nekk yëpp moom mënoon na fa jiital ay nitam jël ko. Député yi ngeen am yëpp mënoon na fa jiital ay nitam jël ko. Mais naïveté am kese moo ko dugal ci lii. Mais ñun gisoon nañ ko bu yàgg, gisoon nañ ko bu yàgg. Abdou Karim Gueye ba muy taxaw di ko wax, nit ñi naan Abdou Karim Gueye dafa compliqué, il tire sur tout. Tey ji lii la gisoon. Mais nag ku war ren ba déwén mu jig la, wallahi lazim dafa fekk ni dañu koy jiiñ. Ku war déwén ba ren mu jig la, fekk dañu koy jiiñ. Li mu gënoon a metti mooy Abba Nawle Ñii mooy ñun nekkal biir Yewwi Askan Bi bii fii ci biir Ndar.
Naby Vision.
Loolu mu gënoon metti, loolu moo ma révolté woon ba ma génn doon kaas. Loolu moo ma révolté woon ba ma defoon benn vidéo doon wax Abba ne que dellul gannaaw bu fekkee ni bëgg nga am dara biir Ndar, parce que man dama ko yéene woon, dafa nekk ñu ko xam ne dama ko yéene woon. Mais ci coalition Yewwi Askan Bi amul kenn ko xam ne wekk na la ci biir, surtout ci biir Pastef. Bi ñu jógee ci élection locale, booy JPS yëpp dañoo bokkoon seen loxo ne duñ jàpp, duñ ànd ak yow ci législative yi. Après ñoo mujj di waxtaan ak ñoom, di leen conscientiser ak di kii ba booy JPS yi ñëwoon. Yacine mi nga xam te ni nawloo woo ko, daanaka doo tudd turam, te Yacine defu la dara. Modou Mbène Gueye mi nga xam te ne mooy coordonnateur départemental Pastef, bu lu woo téléphone nga jël, te Modou Mbène Gueye def la dara, si jàmm rek la la bëgg. Tey Modou Mbène Gueye buñ ko jiitaloon, Yàlla xam na ni moom mu nekk député. Mais Modou Mbène dafa nekk nit koo xamante ni xëccuwul, bëggul dara. Li mu bëgg mooy Sonko rek la bëgg ak développement wu dëkk bi. Xëccoowul, deful dara. Moom noonu la ko Yàlla bindee, du nit kuy xëccoo. Mais bu ko neexoon ba nga ñàkkee local yi, Modou Mbène Gueye mooy taxaw wax ni man la ñuy jiital ci législative yi, te bu ñu ko jiitaloon day nekk député par force, parce que boobu nit ñi ci Mansour Faye, ñëpp gedd nañ Mansour Faye.
Naby Vision.
Kon benn victoire moo mënoon nekk muy victoire coalition Yewwi Askan Wi. Yàlla wërsëg leen rek mu jaar say loxo ba nga nekk député. Kon delloo sil sa xel, nga xam ni politique du naxaate, du njuuj njaaj, du def yoo xam te ni ay deal yu salte la pour mën a jàll, pour mën a dem. Déedéet, loolu du politique. Politique boobu dañ ko dépassé. Léegi jeunesse bi dañoo yeewu. Wallahi la azim laa lay waatal ni billaahi bu ñu demee élection législative, locale, kii ko présidentielle, Khalifa Sall boobu, wallahi la azim, quatrième sax du ko jël. Quatrième sax Khalifa Sall mënu ko jël ci même réew. Kooku man maa la ko wax. Te daan li ma lay wax nii, daa ngeen ko gis. Khalifa Sall, billaahi wallahi taalaahi, mënul jël quatrième ci élection législative, ci élection présidentielle bu Sénégal, bu Sonko bokk ak bu mu bokkul. Comme nag da ngeen jàpp ni yéen bu Sonko bokkee mooy yéen ñëpp ñàkk ngeen, bu Sonko bokkee yéen ñëpp du ngeen laal, parce que yéen sax yéen askan bi, fu ngeen daan dem, dëkk bu ngeen daan dem, Sonko ngeen di jiital oto ba ci kanam. Bu ko defee population mën a génn. Sonko ngay di wax ni mi ngi ñëw, bu ko defee ñëpp mën a génn. Kon tey ji kooku ngeen yaakaar ni tey ji daa ngeen ko sacrifier noonu mu jig leen. Bu ngeen ko defee rek ma xam ni kon Sonko li ñu koy wax nii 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 dañ ko koy jiiñ rek, mais doonu ko. Gars yi, heure jumaa jot na. Leen jaajëfal yéen ñëpp, di wax ni am na yu bëri yoo xam te ni mënoon nañ ko wax, xam nañ ko, mais par respect, parce que aussi tamit nit ki du loo ko xamal wax ko, mais aussi nit ki mun leen ànd démb, tey nga koy waxal la ngeen sekkoon démb. Ñun duñu nit yooyu. Ku ñu sekkal wax joo xam te ne waxu suuf la, suuf lay yem. Ku ñu sekkal waxu kaw kaw lay yem. Kon Abba, li ma lay ñaan rek mooy dellu si sa xel te xam ni politique ñu
Naby Vision.
Léegi jeunesse bi beneen taxawaay lañ am, jeunesse bi beneen taxawaay lañ am. Tey mënoon ngeen def lépp sëf dem di ànd ak Macky Sall di teg jël, parce que Macky la mu leen def ñëpp a ko ñaawlu woon. Tey Sonko dana xeexal bëccëg, xeexal leen guddi, fu ne mu dugg fi, fu ne mu xeexal leen fa, jël ay ndawam ne leen dem leen ngeen votel ñii ba ngeen am ay ndombal tànk. Kon ku war déwoon ba ren mu jig la, dana la koy jiiñ waroo, te daa ngeen ko gis. Wallaay lazim, daa ngeen ko gis. Yéen seen carrière politique fii la yem, egg ngeen ci sommet bi, fii ngeen yem, apogée nii wàcc ngeen di def. Kooku man maa leen ko wax, billahi wallahi taalaahi, et je te défie, billahi wallahi taalaahi, jamono jii nii, wallahi lazim, Abba, jamono ji man ak yow bu ñu demoon élection Saint-Louis, muy législative, muy local, wala lépp lu mu dul nag, billahi wallahi taalaahi, ma baatar la, billahi wallahi taalaahi. Pour te man mi tekkul dara mi rek, pour te dire que ni Saint-Louisiens yi bàyyi nañ la, pour te dire que ni Saint-Louisiens yi mere nañ la, pour te dire que ni Saint-Louisiens yi bëgguñu kuy wax, Saint-Louisiens yi bëgguñu kuy génn yenn discours yi ci gémmiñam. Saint-Louis ñoo mën a tóoj nit, mais ñoo mën a wàccee nit.
Naby Vision.
Saint-Louisiens yi ñoo mën a tóoj nit ba ci kaw, mais ñoo mën a wàccee nit ba ci suufa suuf.